Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne Dakar People. Tey nag Dakar People génn sous le numéro social. Tey ñu ki ñu seet si, kenn dootu ko présenté, muy le grand Demba Ba, artiste comédien. Salaamaaleykum grand Demba, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di fay, ku si nekk si tur ak si sant. Gannaaw ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, yeesal si Sëriñ Tuuba, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay. Tey nag ñu seet si la, mais seet si buñ la seetee daanaka mun nañ ne jàmm la du jàmm, ndaxte ñëpp Sénégal bépp umpalewul ni sunu borom daf la teg nattu, teg la jàngoro, def la feebar bi nga xam ne tey jii mu diis la lool. Tey jii daanaka dematoo dikkatoo, yaa ngi sa kër toog, lépp li ko war a lekk mooy feebar. Tey jii nag Dakar People à travers son numéro social ñu ñëw seet si la pour jaamu Yàlla yi nga xam ne tey jii à travers Dakar People buñ la génnee dañ la mun a gis, dimbali la, jàppale la, ndaxte tey jii mun nañ ne acteur culturel bu mag nga tey jii xataa Sénégal. Tey jii li nga fi def ci wàllu art tey jii lu yaatoo yaatu la, yaatoo yaatu yaatu. Tey jii est-ce que mun nga ñu ñëwal tamit, ñëwalaat ci jàngoro bi pour que suñu mbokki internet yi gën a xam tey jii suñu grand, suñu tonton, lan moo ko dal?
Waaw, man dama feebar, suma tànk yi ñoo bañ pendant 4 ans. Décembre bi passé am 4 ans. Waaw, dafa bañ, mënuma dox, mënuma taxaw, coupé na sama activité yëpp. Waaye sant Yàlla, dem bi si biir bët yi dab ma, mu am glaucome, maanaam ñu koy wax tension. Waaw, yooyu yëpp ma sante ko Yàlla. Bon, man ñu ma ci jaaxal, bon, maa ngi faju, dem naa hôpital bu nekk, dem naa Fann, dem Principal, dem CTO, dem si clinique yi, fu si nekk def naa rajo, écho, scanner, yuñ ma wax yaa doon yëpp def naa ko, def naa ko. Bu mujj gi Principal yi a mujjee, mais Principal yi mu ne dama toog, ñeen da woo. Boobu ba léegi maa ngi toog 4 mois, du ordinaire du karma, di ma nelaw guddi, di ma nelaw bëccëg. Waaw, di ma nelaw guddi, di ma nelaw bëccëg. Ba pare, bon, dama yor njaboot bu sew, dañuy jàng comme man leen day. Bon, comme man dama ne ci question Yàlla daf la def handicap, nga war a dem yarwaani. Ah bon, man ñaanuma Yàlla loolu. Bon, moo tax ma jël suma responsabilité yëpp, jël sama doom bi dugal leen école, yi jàng école, yi jàng alxuraan, ba yeneen ñaar yi sax Yàlla suturaal na ma, am nañu entrée en sixième. Waaw, jàng boo xam ne jëpp ma feebaree, bo ay jàmbaar lañu sax, mais dañuy jaayante di jamal seen bopp. Yaa ngi dégg, ñeen tardé, bon, mooy de déplacement duñ koy am. Bon, suma téléphone yaay yor du woote di yàmbaatu. Waaw, ba pare damay fay yuwaas. Waaw, damay fay yuwaas. Waaw, sama soxna moo may yëkkati, moo may wàcce, moo may defar lépp actuellement ba tey ji nii. Waaw, te yéen gis ngeen ko yéegi sax, fu ma nekkoon moo ma yëkkati ñëw teg moo ma toog, yéen fu mu fu jógee te moo may delloo. Waaw.
Daanaka buñ la déggee comme feebar bi daanaka nekk na lu yàgg, pendant 4 ans feebar bi ne tëral la.
Dematoo dikkatoo. Tey jii, comme ni nga ko waxee, hôpital daanaka yu gën a mag fii ci Sénégal dem nga fa, muy CTO principal ba principal sax nga mujjee. Tey jii ñu renvoyé la pendant 4 mois, ñu ne la nga toog, déggatu la. Est-ce que jàppoon ni jàngoro bi tey jii daf la toll ci benn période boo xam ne tey jii jot na, tey jii Sénégal seen xarañte moo tollul foofu tey, est-ce que jotul tey jii ñu évacuer la à l'extérieur tey jii pour nga mun a faju foofu, ñëwaat sa santé, delluwaat ak sa njaboot?
Waaw, man faju yaa bëgg, dama bëgg a faju, dama bëgg a faju. Gis nga, en même temps, gis nga tey ma instant maa ngi wax ak yow, damay liw di ñàkk tooy xeb, gis nga. Waaw, am damay liw di ñàkk tooy xeb, mais man am nga yi ñu Olof Njaay ne yu góor du junjee Yàlla bëgg a saay saay xam. Waaw, man sax gaa, mais sama jàngu doom yi ak fu mu leen dugal, yaa ngi dégg, ah, moom laay wax. Mais man wér ba ma delluwaat sama situation, ah, ko tegaat samay projet, ah, boobu mën a encadré waat samay njaboot, man moo ma gënal si loo gis. Waaw, moo ma gënal si loo gis actuellement nii. Waaw, parce que tamit aw ma dara lu dul samay njaboot. Waaw, parce que dund naa ba gis samay njaboot. Bon, sant Yàlla ya, li ma si teg yëpp bénéfice la. Mais tey bañ leen a perturbé, bañ leen a perturbé, bañ a yàq seen jàng di comprendre nga. Parce que tamit waxuma sax ñu jàng ba nekk président yooyu, mais dañuy jàng rek mënal seen bopp, je comprends, parce que ak ñu mel nii, parce que xam-xam yoo ko jëndee jar na ko. Comprendre nga? Et puis ay doom yu jigéen yaa yow, xam nga, bon, ñu am njaboot bi sew, gis nga leen ñi ngay gis ni même ku gàtt ko fi ñëw léegi tey jàng, xam nga. Kon donc bëgguma ñu taxawaayu fenn, moo bëgg ñu jàng. Mais man muy extérieur, muy fii, yaa ngi dégg, muy feneen, mais l'essentiel daal man dama bëgg a wér, moo bëgg a wér quoi, boo mën a soutenir sama njaboot. Parce que tamit ak ñi 4 ans maa ngi toog, luwaas bi gis nga day metti ni si man, day metti. Xam nga koy wax luwaas, waxatoo tam waxul jéggi nga ay waxu lekk, xam nga, comme li ñuy wax, Yàlla moom gémmiñ bu mu xar rek ay ak yu amee dina si def dara, xam nga, teg yëpp si loxo Yàlla, comprendre, xam nga loolu quoi. Mais fu mu toll man wér moo ma gën a yoo gis, sama njaboot yi bañ a perturbé, ñu continuer seen jàng, man ñu koy wax quoi. Waaw, feebar naa trop trop trop, parce que 4 ans nga toog nii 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 nii, waaw, dafa metti. Maa ngi wax ak yow du lox, gis nga, maa ngi ñàkk tooy xet, mais maa ngi lëw tànk yi foo ma yaa ma yuuxu, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, xam nga loolu la. Waaw, des fois guddi gi damay perturbé waa kër gi yëpp, fi nekk di yuuxu di yuuxu sama kanamu doom yi, duñ mën a nelaw, duñu mën a nelaw, su comprendre, duñu mën a nelaw ba ñu ay jàppale ñu bàyyi heure yu jàng jot ñu génn dem jàngi. Mais jàngi bi tamit, xam nga, waaw, gis nga ko jigéen ki ñu mel, gis nga ko, waaw, mooy yóbbu boppam, mais problème mu jéggi bi day am, jéggi tali bi, su xam yow yëpp, mais Yàlla bëri na sutura, waaw, Yàlla bëri na sutura quoi, waaw.
Mais est-ce que bala jàngoro bi dalee du ñàkkul ni am na ñu lay jàppale, mais est-ce que jàpp nga ni nit yi nuñ la waroon taxawoo, est-ce que ñu ngi la koy taxawoo, lu si mel ni ministre de la culture? Parce que yow tey jii acteur culturel nga, comme artiste comédien nga tey jii, est-ce que ministre de la culture tey jii am na taxawaay, wala tey jii acteurs yi nga xam ne ñoom nga sekkal wàllum art bi tey jii, est-ce que ñu ngi lay taxawu, ñu ngi lay jàppale?
Man ci may damay sant ministre de la culture, waaw, di sant Mame Boye Diao, di sant Adja Camara, ah, di sant Ibrahima Thiam. Waaw, su ma limee damay jur, yaa ngi dégg. Waaw, sama gaay yi Rëbës tamit maa ngi leen di sant, waa Rëbës yëpp. Waaw, toujours bon, artiste moom, bon, su may wax dëgg du gisuma kenn, mais ñu Ngoné Ndour Ngoné Ndour ñemeeku na ma. Waaw, ñeme Ngoné Ndour ñemeeku na ma. Waaw, su ma limee damay juum, waaye xam nga bëgg naa faju quoi, dama bëgg a faju parce que xam naa ne gars yi taxawee dinaa faju, waaw.
Tey jii daanaka ñu si mel ni waa Soleil Levant, ay ñoom Saneex, ñenn ñi ko composé, ay ñoom Jojo, tey jii mun nañ ne am nañ benn situation financière bi nga xam ne tey jii ñoo la xaw a tane, même sax bu dee duñ ñëw jox la. Tey jii am nañ benn dayo, benn kaddu boo xam ne tey jii buñ ko waxee ñu dégg leen. Tey jii yaakaaroon ni mënoon nañ lancer benn collecte à si sa tur tey jii pour jàppale la, tey jii artistes yi, képp ku yëngatu ci wàllu art, dimbali la.
Xam nga ñun ñëpp ay artistes lañu, je comprends, ñun ñëpp ay artistes lañu. Yaa ngi dégg ma? Te yaakaar naa bu ñuy wax artiste, waroo xaar ba sa mbokk dee ngay dem di fa yóbbu ay nag, je comprendre nga, di fa dem di joxe ay 1 million. Yaa ngi dégg? Xam nga comme bu dee ay artistes lañu, je comprendre nga, toujours même bu dul feebar, ay artistes dañu war a ñemee ko di sottante xalaat, je comprendre. Mais fi artistes yi ki day wane ne ku nekk maa ngi gën a nekk star. Xam nga ñun nag, ñun sant nañu Yàlla parce que ba jaar nañ si ay yoxo nganda, moo tax génération bi léegi ñun kenn mënuñu fa jaay aar ba ñu yëkk, parce que xam nañu ñu mu demee, parce que ku jaar ci yoxo Jibi Diop Mambéty, xam nga, jaar ci yoxo Moussa Sène Absa, xam nga, jaar ci yoxo Cheikh Omar Sissoko, je comprendre nga. Yaakaar naa ñun artistes yi kenn waratu wax kenn jar, kenn waratu xaar dara kenn, parce que normalement ñun ñëpp comprendre nga. Mais tey nit ki ñu moom mooy yu may wax rek, ñu mën a ëppalee wan na ko, parce que yii sax man bëgguma ko woon, parce que dafay mel ni man damay jóg martu, waaye dafay ñuru yeneen, je comprendre nga, je comprendre, parce que maintes fois ñu bëri ñu may proposé yi, am na ñoo xam ne bu ma gisee sax ñeen ma mere, parce que xam nga ñu muy def, parce que xam nga man bëgguma woon lii quoi, je comprendre nga. Xam nga situation moo toll fii, parce que tey bu ñu waan waa RTS sax kenn du ko wax, parce que yàgg naa tëdd, waa RTS ñoo fi ñëw, xam nga ne dañuy defar man jege këram, moo tax affaire bi fës nii. Mais yàgg naa tëdd, sama jabar du ma suturaal, du ma xam nga, waaw, je comprendre, waaw, xam nga ba ouais bu mu demee nii quoi, yaa ngi dégg. Mais ñun ak ci parce que 4 ans ba Sénégal amul ku ma xamul fii, amul ku ma xamul, muy PBS DJ Awadi, xam nga man maa fi def ku bëgg bëgg naa jokkoo, ku bañ bëgg naa jokkoo, oye yooyu yëpp man maa ko fi def. Mais tey du même bu ñu feebar sax, du kenn moo fa yëkkati téléphone am ne xaaral ma ne woo ma nemmeeku ma, comprendre nga, xam nga, waaw. Te ñoom ñëpp am nañ fuñ jaar, waaw, am nañ fuñ jaar, je comprends. Mais man li may wax rek toujours, ku ma mën a dimbali na ma dimbali léegi, mais ñaanu ma Yàlla ñu xaar ba ma dee ñu may indi ay nag, ay millions, wala ñu jéem a taxawu suma doom, fekk c'est trop tard. Comme man dama bëgg a faju, maa ngi yaatu ñëpp a appel nañ ma jàppale ma faju, xam nga, ma am surtout ak samay njaboot, yaa ngi dégg, je comprends, te gën une bonne condition comme ni ma ko waxee woon sànq, yaa ngi dégg. Góor ñu muy dundee Yàlla bu ko saay saay xam, waaw, xam nga, parce que man nag maa ngi taalal loxo ñëpp, merewuma kenn nag, xam nga, jóguma tamit pour ut xaalis, man dama jóg pour faju, dama feebar, parce que ñii toogaay bi ñii 24 heures benn place dafa metti, nga yor njaboot bi, sa fois nga yëkkati sa téléphone, ay jiw, ay jiw, ay jiw, waaw. Te bu di woon Mame Boye Diao, je comprends nga, ah xam nga, bu di woon Adama Gaye, yaa ngi dégg, Sëñ Saliou, yaa ngi dégg, Ibrahima Thiam, yaa ngi dégg, je comprends, Adja Camara, yaa ngi dégg, ak waa groupe Sant Yàlla, yaa ngi wax, bu di woon ñoom tey, yaa ngi dégg, waaw, je comprends nga. Mais ñoom tam groupe Sant Yàlla maa ngi leen di ñaanal bu baax, di ñaanal Mame Boye Diao, di ñaanal Ibrahima Thiam, Di ñaanal Adama Gaye, yaa ngi di waaw, maa ngi ñaanal Ngoné Ndour, parce que bon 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 def na effort. Ah, am nga ministre de la culture def na effort, moom tam maa ngi koy ñaanal, parce que tamit feebar naa trop, dama bëgg a faju, bëgg a faju, waaw.
Daanaka comme niñ ko déggee, suñu tonton Demba Ba mu ngi nii, artiste comédien. Daanaka comme nu mu ko waxee, art bi ay punkal la fi liggéeyal ku nekk. Tey jii daanaka kenn dootu ko présenté ci wàllu art, mais depuis un certain temps suñu borom daf ko teg ndogal, teg ko nattu jàngoro, feebar dal ko, muy lancer appel Sénégal gi yëpp, bàyyiwul kenn, mag ak ndaw, képp ku ko mën a dimbali rek na nga ko dimbali, jàppale ko mu faju, wér, am stabilité, delluwaat ci njabootam. Tey jii ba tey jii mu mun leen épauler. Tey jii est-ce que tonton Demba yaa ngi rapproché wu si côté fondation yi? Parce que te récemment gis nañ ni première dame Marième Faye Sall génn avec sa fondation Servir le Sénégal, muy wax que ni daanaka fondation boobu daanaka léegi luñ ci gën a yëngatu nekkatul lu dul pour ku feebar rek ñu faj la. Est-ce que yaa ngi rapproché wu nga ci fondation Servir le Sénégal, muy bu mooy bu première dame Marième Faye Sall?
Samay dossier hôpital yëpp mi ngi ci moom, Marième Faye Sall. Samay dossier yëpp mi ngi ci moom, waaw. Yëpp nañ fa samay dossier yëpp. Samay boy ñooy liggéey ak ñoom, mooy ñoom Malick, mooy ñoom ñoo sëkk si Marième Faye Sall, yaa ngi dégg. Même su moom su boppam maa ngi koy tàllal loxo, di tàllal loxo président su boppam, xam nga même moom Marième Faye Sall maa ngi koy tàllal loxo, yaa ngi dégg, di tàllal loxo président, yaa ngi dégg moom, waaw. Xam nga maa ngi di tàllal loxo, yaa ngi dégg. Man ku may jëm, ku ma mën a dimbali ku ne, je comprendre, dama dimbali ma faju, ma soutenir sama doom yi, am fu ma leen dugal, je comprendre, parce que sama bët yi mi ngi ñuy baaxatul, yaa ngi dégg. Xam nga damay fay yoas, sama doom yi damay ñu fayal ñu jàng, je comprendre. Kon donc nga toog benn place du mën a continuer, du mën a continuer, waaw. Lal sax mënu ma si tëdd, waaw, ci karo bi yaay tëdd, parce que foo ma yaar ma yuuxu, xam nga, foo ma yaar ma yuuxu, je comprends, mënu ma def dara. Sama jabar bu may yëkkati fii ak fii sax damay yuuxu pour duggoo ma ci lu may yuuxu, xam nga, comprendre. Donc man maa ngi yaatu ñëpp appel, waaw, di yaatu ñoom Mame Boye Diao, xam nga, waaw, madame, xam nga, Mama Diao, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Ibrahima Thiam, ah, di ñaanal Adama Gaye, ah, di ñaanal Sëñ Saliou, ah, di ñaanal waa Rebeuss yëpp, di ñaanal sama mbokk diaspora ak waa sant Yàlla yëpp, waaw. Mais maa ngi tàllal ñëpp loxo, waaw, di leen ñaan ñu may ma fu ma dugal sama njaboot. Maa ngi leen di ñaan kër mu ñu fu ma dugal sama njaboot. Luwaas bi dafa metti, waaw, 170 000 laay fay par mois, waaw. Sama jàng, xam nga, ak këru xale yi, yaa ngi dégg, comme yu ma wax rek, waaw. Ñaanu ma Yàlla dem di yalwaan yi, waaw, waaye nag ku Yàlla teg nattu moom da ngay sant suñu borom, waaw, mënutoo si dara, yëpp Yàlla la. Man ne dama jël yëpp teg ko ci suñu borom, xam nga, di sant Yàlla, xam nga, di dugg ci Seydina Muhammad, di sant Serigne Touba, di yeesal si Sëñ Saliou Mbacké, yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeeram, waaw. Man de daal moom maa ngi ñaan bu yore ay ñaan képp ki bonne volonté nen ma dimbali ñu may ma fu ma dugal sama njaboot, waaw. Mu ko mënu am tamit ñu may ma moyen de déplacement bu sama doom yi bañ a tardé ci école, am nga, ñu continuer seen jàng, waaw. Man moom maa ngi ñu toog 4 ans ku ko toog ak yéegi du be dafa bëri, waaw. Sànqeet avant ngeen di ñëw, depuis démb maa ngi ñëw Te Yàlla, bi ban feebar la, bi ban feebar la. Sonn naa trop, sonn naa trop. Waaw, ma ne sonn ma, waxuma dëgg. Man jóguma pour ut xaalis, man dama feebar, man dama feebar, jóguma pour ut xaalis, dama feebar, dama yor njaboot, njaboot bu sew yaa yor. Yaa ngi dégg? Ku ko weddi dina fekk sama kër nga xool ni ma toogee. Lu may wax nëbbuma ko, jóguma taaw ma tege bi pour ut xaalis. Man dama feebar, waaw, dama feebar. Maa ngi samay projet yu bari yoo xam ne mun naa ko def pour liggéey ak sama bopp, pour génnee ci sama bopp, comme ni ma ko daan defee ba Yàlla du ma suturaal, kenn bañ maa xamal dara. Comprendre je comprendre. Mais nag Yàlla bu la tegee nattu, teg na la nattu, danga ko koy sante. Waaw, di julli ci Seydina Muhammad, di yeesal ci Serigne Touba. Waaw, Yàlla taas ñu ci barke Serigne Saliou Mbacké. Waaw, je comprendre. Waaw, sama jabar ji nag dama koy sant, jàmbaar la. Pendant 4 ans moo may yëkkati, moo may tëddal, moo may sang, moo may defar yëpp. Yaa ngi dégg ma wax? Je comprendre. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Fu ma yuuxoo mu ñëw toog sama wet. Yaa ngi dégg? Waaw, te ma ne un mu jóg, te gis nga ko, dafa yor xale jóg fajar, mooy sang xale yi, yóbbu leen ñu jàngi. Comprendre? Du papa, du yaay, du mbokk, du kenn, amul keneen ku ma jàppale ku du Yàlla ak yonent bi ak Mame Boye Diao ak Adama Gaye ak Ibrahima Thiam. Yaa ngi dégg? Xam nga, waaw, ñoom ñoo may jàppale. Waaw, ak sama benn jigéen bu ñuy wax Absa. Waaw, Absa moom yoo xam du jóg si man, mu may dimbali jëpp ma feebaree ba léegi. Waaw, ak benn waay bu ñuy wax Sow, Sow moom tam mu may dimbali. Yaa ngi dégg? Waaw, xam nga ñooñu daal xëy na, waaw, ñoo xaw a defar ma tuuti, mais feebar naa. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen ñaanal, ñoom Mame Boye Diao, ñoom ñëpp. Waaw, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal ak Absa. Waaw, mais sama mbébét bi yëpp dañ ma jàppee fu ma dugal sama njaboot. Waaw, parce que sama bët yi dafa am glaucome. Waaw, xam nga, je comprendre. Xam nga, moo tax damay ñi koy boy di waxee, damay jaay naan di te su ma déggee sa baat rek yaay ne waaw ki kay jiw. Waaw, comprendre. Mais sonn naa trop. Waaw, jooy ma dara nag lu dul sama njaboot yi, fu ma leen dugal, loolu rek laay jooy fu mu toll nii. Waaw, parce que nekk kër jàmbur mu lay comprendre juwee nit day am fu mu yem, day sës. Waaw, bu sësee nag doo ko mere, yokk si waxtoon ko. Yaa ngi dégg? Waaw, Yowaasa musul tardé avant may tëdd moom, Yowaasa musul tardé. Waaye bu demee ni nag du si man, Yàlla la, Yàlla la. Maa ngi taalal ñëpp loxo nag. Waaw, suma numéro téléphone 521 20 74, numéro Expresso 70 328 01 84. Waaw.
Mbokki Dakar People, mbokki internet yi, tey Dakar People la woon, ñu génn suñu numéro social seet si Demba Ba, artiste comédien. Daanaka kenn dootu ko présenté ci wàllu art, kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Suñu borom teg ko nattu, teg ko jàngoro boo xam ne tey jii daanaka umpule woon, mu ngi bëgg a yàgg ci yaram bi, muy wër di ñaan ndimbal pour yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di def lu baax, yéen a tamit safoo di seetaan Dakar People. Suñu mbokki internet yi, mu ngeen ko jàppale à travers numéro yi yu mu fi joxe. Ngeen lu waay am rek. Yaakaar naa léegi société bi dem na ba moyen de Communication nekk na tey jii lu am doole. Képp ku bëgg a dimbali rek, am na ay nu mu tuddati, ay moyens de transfert d'argent yu si mel ni ay Orange Money, Wave, si numéro yu mu leen jox ngeen jàppale ko, yu si mel ni tamit ay fondation yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci réew mi. Tey itam borom barke yi nga xam ne tey jii ñoo nekk ci réew mi, bëgg na ngeen jàppale ko si jàngoroom bii mu dal, mu faju ba mën a dellu si waat si njabootam. Mu ngi leen di ñaan tamit ngeen dimbale ko ci wàllu luyaas tamit, boo leen ko mënee wutal tey jii fu mu dëkk, parce que luyaas nekk na tey jii li nga xam ne lu méttee métti la, weer ak moroomam dafa jege. Tamit di ñaan tamit gars yi jàppale ko si njabootam. Kon loolu la woon tey suñu émission sociale, ñu ñëwoon seet si Demba Ba. Merci, asalaamaaleykum, si beneen numéro.